La bu dee taay fa te am nañu jàpp ni vraiment c'est encore plus grave. Pape Malick Ndour, ginnaaw biñ ko ordonné ni dañ ko war a placer sous mandat de dépôt, këram nañ ko fekk, këram la ko dig fekk, yóbbu ko Rebeuss ba noppi. Non seulement yóbbu nañ ko, waaye tamit tekkiwul li nga xamante ni moo nekk bracelet électronique. Alors mu nekk mbir woon tamit si lu mënta nekk la. Alors lii, c'est une sanction, punition wala bordure la wala nañ ko mën a jàpp en fait sur les Pape Malick Ndour?
Waaw, di ko masawu Malick Ndour. Et puis li ko dal vraiment lu métti la, parce que nit moom kaso li taxoon ñuy wax ne di waru tëdd kaso leen na loolu muy ay argument, mais bu ñu demee ci réew moo xamante ne argument taxatul nit maanaam tëdd kaso, kon réew moomu damay jàpp ne jaay doole mu ngi fa bëgg a daal di avancer. Beneen bi mooy que ne man dama jàpp ne erreur la, parce que mënuma jàpp ne yab nit mun na dem ba nga xam ne yow dama la war a tëj par kaso par la force, nga dem tëdd kaso, ma bàyyi bracelet électronique ci sa ndodd. Loolu mënuma ko accepter. Beneen bi mooy que ne pour man ñun peut-être bu ñu remonté dañuy gis ne chaque jour erreur carcérale day am. Pape Malick dafa ñëw rek doon ki ci gën a siw, ñu gis ne peut-être def nañ erreur ci kanam kawam, mais ñaata nit ngay gis ñu tëdd tëj leen kaso ci loo xam ne di tëdd kaso boo defut? Band yi dañ koy wax Sénégal fii, ñu bëri dañ leen di tëdd kaso te da ngay gis ne liñ leen di toppee ñoom defuñu ko. Muy benn. Deuxième bi, erreur bi dal Pape Malick Ndour, bu fekkoon ne l'affaire de As Dione, mun nañ comprendre que ne comme exemple As Dione génn na kaso, def nañ ko bracelet électronique, ñu gis ne gisaat nañ beneen dossier ci kawam, mun nañ ko extraire yóbbu ko prison avec sa kii son bracelet électronique. Loolu mun na comprendre. Mais koo xamante ne benn dossier ngañ ko peut bu fekkoon dafa am benn réquisitoire supplétif ci kaw Pape Malick Ndour, mun nañ comprendre que ne daa am beneen dossier boo xamante ne dañ ko koy toppee. Mais dara warut a mën a firnde nit nga jàpp ko ci këram wala boog, parce que boo ko takkalee bracelet électronique rek mooy ko ne kaso Sénégal siiratul. Maa xalaa démb gis nga li fi xew, ab góor jigéen moo doon tente évasion. Kër yi ñoo siirewul ba tax na dañ ne comme kër gi amut sécurité, yóbbante nañ, duñ la yóbbante mënu comme état bi amut kopparu prisonnier bu ne ñu yóbbu la sa kër benn gendarme mu di la garder, ñu yóbbu foofu ay bracelet électronique parce que kër yi wóorut. Mais nit ki nga xamante ne sécurité fi mu ëpp xanaa du prison, boo ko fa yóbbee looy surveiller ci nit ki? Pour man amatul loo xamante ne da ngay surveiller Pape Malick Ndour. Insécurité Pape Malick Ndour ci këram la woon, mais gannaaw mu ñëw ci biir prison bi, pour man am na sécurité, da nga koy bàyyi. Et puis mënoo def double de fonction, parce que lii mun nañ ci, pour man leneen mun na ci xew, parce que boo bëggee jël benn agent pénitentiaire di ko fay, imagine toi ngay jël agent pénitentiaire di ko fay ab salaire boo xamante ne nguuru Sénégal, sama xaalis, suñu xaalis, ñun ñëpp la ñuy dara jar di ko jox. Et puis nga jëlaat beneen gardien bu tudd bracelet électronique, maanaam Pape Malick Ndour daal da ngay jàpp ne ñaari gardien ñoo koy séq instant yi, bracelet électronique bi Sénégal di ko fay, bracelet électronique bi Sénégal di ko fay, ak beneen bi beneen garde corps muy agent pénitentiaire, maanaam ñaari garde corps ci benn jëmm. Loolu après xool même économiquement sax foog nañ ne ñu ngi tooñ nit te day répercuté wu ci ñoom. Gis nga système judiciaire bu Sénégal moo bëri ay panne. Pour man panne yi dafa bëri. Fii la nga gis ñu jàpp fi benn nit 6 mois de prison, bàyyi ko mu dem génn, fàttee dindi interdiction de sortie du territoire, muy Ablaye Ndiaye, mu dem bu côté fële, comment dirais-je, Gambie, ñu ne ko mënatoo génn réew mi, garde à vue ko 3 heures de temps. Il a fallu ñu woo le procureur pour mu ne dañoo fàtte woon lever kii, comment dirais-je, interdiction de sortie du territoire bi. Da nga gis ne yii dafay bëri ci réew mi. Et puis tamit Pape Malick daf ci gën a siw, mais tamit occasion la pour man tëddu Pape Malick cri ca diwaanu kaso ba, ñu bëri dinañ ci jëriñu, parce que jàngoro boo xamante ne politiciens yi dañ ko doon nëbb di ko nëbbal, borom daraja moo ñëw rek mu door a feeñ. Parce que après dinañ xool ne comme nee nañ lu jëm ci li nga xamante ne mooy rapport yi jëmoon PGF, mooy pôle judiciaire financier, rapport yooyu nee nañ comme am nañ ci 600 dossiers, am ci 35 milliards, am ci 1000 arrestations. Ci biir 1000 arrestations yi, bu kenn jàpp ne Pape Malick rek moo dund li ni mel, maanaam tëj la kaso ba noppi jëlaat la biir kaso ci biir kaso. Pour man loolu mënta ne. Pape Malick kaso la war a tëdd, mais warut a tëdd kaso ñëw tëddaat kaso ci biir kaso. Beneen bi li ma ciy wax moom mooy que ne yii buy am rek opposant lay dal. Da ngay gis ñi nekk ci pouvoir, privilège yi ñuy am fii, ab ministre moo fi war a am privilège de juridiction, mais da ngay gis militant Pastef sax, militant Pastef mu am privilège de juridiction boo xamante ne Day différent à ñi nga xamante ne mooy les simples personnes lambda comme moi. Te dëkk moom justice dañ la ne dëkk moom boo demee justice bi ngay njëkk a natta ca na muy doxee am déet. Et puis da ngay dégg ñu ne la Yacine Fall day dem di xooli prisonniers yi, di leen di xool naka lañ tëddee et consort. Na def constat ci lii bi mu déggee li tamit comme lu gën a ñàkk fayda lii bind na ci communiqué. Am na ku saaga Macky Sall ci ab avion, ñoom ñu bind communiqué di ko défendre. Léegi ñoom duñ bind communiqué ci Pape Malick Ndour ci lii nii, parce que lii da ngay gis benn doomu français ñu war ko tëj Mali, mu ne tëddi Sénégal moo ma gënal. Par ñu ne ko lu tax, mu ne parce que condition carcérale yi ça va bien. Léegi kooku buy wër ci archive xool ne Pape Malick Ndour dañ ko tëj kaso ci biir kaso, kooku dootu fi mën a ñëw. Te bul fàtte ne buñ jëlee doomu français tëj ko ci réew mi, mun na booster économie bu Sénégal. Del jël maanaam chaque jour 1000 personnes ñu war leen a tëj Mali, wóoluwuñ Mali, ñu ne parce que li fa am ñu ñëw tëdd Sénégal. Ñooñ duñ jënd lekk ci biir kër gi, dañuy jënd lekk di dem hôpital. Économiquement dañuy participer, parce que li nga xamante ne moom mooy ab prisonnier dafa am benn offre économique bu muy indi ci prison bi. Ñoom duñ fàtteloo, mais ñoom xam nga la lañ jàpp dualité pour ñoom chaise bi Diomaye toog, dañuy xool Pape Malick Ndour, est-ce que amut maqaama ëllëg du fa toog. Pour man yenn yi jaay doola mënoo jël nit ki tëj ko kaso, jëlaat bracelet électronique. Lenn kay mooy am, nit ki da nga koy teg feebar, mbokkam ne ah diw daa feebar, wala nga rey ko, ñu ne ñu ngi dem dëj ba. Mais cas bi bu doon feebar, xamoo ndax dëj ba ngay dem wala hôpital, parce que mënoo xam ne Pape Malick Ndour maanaam deewut dundul, dañoo jël tëj ko kaso, jëlaat bracelet électronique teg ci kawam. Pour man daal yab sénégalais ya, yab sénégalais yi laa ci gis ak benn ñàkk a worma nit, maanaam doomu aadama. Mais yii dafa kii te chaque jour dañ may dañuy dëggal la ma agent policier ba waxoon, te ku mag la ci seen biir, mu ne ma ñii dañuy nappe rek, technique bi nekku fi. Maanaam ñoom li ñu naan ay enquête ba jàpp na diw, ñoom seen làmmiñ la ñuy demee enquête la ba jàppale. Mais électroniquement Sénégal dafa avancé wu. Nga dégg ñu ne la maanaam police ak gendarmerie 10 millions de cas d'espionnage ci lu jëm ci cyber attaque de criminalité, cyber attaque yi fi am de 2024 à 2026, 10 millions de cas. Nga dégg trésor fi nga xamante ne xaalisu réew mi, comptable ba ñu ne ko fu fet yóbbu attaqué ko cybercriminalité anamu. Nga gisaat li nga xamante mooy daaf, ñu ne daaf toog nañ fi une semaine liggéey ñu kenn mënut a am carte d'identité. Maanaam tey loolu noo koy déggee mooy que ne bu ñu tëboon ñu ne réew ma ma ngi tàkk Sénégal, pour ñu exfiltrer ñu pour ñu génn ñun ci réew mi du mën a ne, parce que dañu naan daaf kenn mënu fa am carte d'identité. Lan mooy voyager? Passeport, passeport da nga yóbbu d'identité. Sénégal numérique ay attaque dafa am. Panne bi dañoo am benn panne électronique. Lii nag li ñu ko yóbbu woon mooy que ne gis nga Macky bi mu ñëwee def bilan électronique, bilan jeng la kuñ jàppati waroo tëdd kaso kaa ñu jëngale. Gis nga Pastef pour bilan Macky Sall yëpp lii rek lañ ci rafetlu, mooy bracelet yi rek lañ jël ci Macky bàyyi muy continuer, parce que xam nañ ne ci lañ leen di jàppee. Mais yi ci des yëpp bu géej bi ñëwee ñu ne non, dañuy def rupture. Usine de dessalement booy ne la dañuy def rupture, pétrole bi dañuy def rupture. Mais bu desee lu dul tëj kaso, ñu jël bracelet Macky Sall xeexewaat ko ak ay nitam. Moo tax Macky bés, c'est-à-dire président bu ñëw buy def benn politique boo xam ne daa jëm ci wàllu milieu carcéral, na ciy sóor bu baax a baax a baax. Te et puis mag ñi dañ la ne kaso ku ko tabax lay gën a sosal. Macky tabaxul kaso de, mais moo fi teg bracelet électronique, moo tax mu gën koo sonal. Man loolu laa jàpp ci mbir mi, loolu laa jàpp ci mbir mi.
Merci beaucoup Cheikh. Alors en tout cas man sur l'affaire Pape Malick, j'avais justement une question boo nga xamante ni si moom laay poser, parce que boobu ba léegi mënuma comprendre nag nga mën a jàppe nit tëj ko prison ba noppi, yóbbu ko Rebeuss ba pare continuer di ko takkal bracelet électronique. Est-ce une manière justement pour gën ko mën a surveiller, pour bu ndoxo taal ko wala déet? En tout cas là aussi c'est une question. Beneen bi des mooy que ni est-ce une simple erreur du juge d'instruction ou une volonté manifeste de lui infliger une double peine? Là aussi c'est une question boo xamante ni si dama koy laaj. Bu fekkente ni une erreur la bu juge d'instruction, Cheikh, man damaa jàpp ni c'est grave. Bu fekkente ni tamit li nga xamante ni si moom moo nekk une volonté manifeste pour infliger ko beneen peine, encore une fois c'est encore plus grave. Man je pense que ce qui se passe avec l'affaire Pape Malick Ndour, ce n'est li nga xamante ni si moom moo nekk de l'acharnement pur et simple. Amul leen la mu ñu teg, d'autant plus que rapport Prodac bi nga xam ne moom lañu wax moo ko épinglé li nga mag na benn rapport mu fi am, mu nekk le rapport de la Cour des comptes. Rapport boobu noonu ñoom ñëpp def leen a mettre hors état de cause, amul kenn kum ci takkal.
Beneen bi ci des, et là aussi bëggoon naa ci apporter un peu li nga xamante ni si moom moo nekk benn éclaircissement. Xam nga am na kuñ ci jàppoon parole ak jamono jooju, moom moo nekkoon le directeur Mame Mbaye Niang, moom moo nekkoon le ministre. Xam nga ci la ko tax mu nekk l'affaire des 29 milliards. Gis nga 29 milliards yi lu ci ab pàcc, maanaam programme bi lépp lépp moo nekkoon 29 milliards de francs CFA. Léegi ñoom dañoo waroon a jox entreprise bi chaque 15 jours 1 milliard de francs CFA. Vu que ni nag chaque 15 jours 1 milliard de francs CFA day nekk loo nga xamante ni si nii day bari. Léegi affaire bi am li nga xamante ni si moo nekk ay retard. Après ñu ñaxtu ko ci lan daal di yebal li nga xamante moo nekk les cours de contrôle. Yaakaar naa ci la wax ba mu jëm ci ba coow dem ci le président Macky Sall. Après ci lañ leen yebal li nga xam ne moo nekk les corps de contrôle. Ci leen daal di proposer, ñu proposer leen IGE si je me trompe pas. Après ñu ne non, j'espère que IGF moom mooy tane. Yaakaar naa mooy rapport IGF bi nga xam ne moom la l'actuel premier ministre de wax nekkoon ci ay jamono ci opposition, mu ne rapport boobu mu leen épinglé ci li nga xamante ni si moom moo nekk 29 milliards de francs CFA. 29 milliards du détournement de, mais maanaam ni ñu ko doon fayee tous les 15 jours par 1 milliard moo nekk dafa métti woon ci l'état du Sénégal, mënuñu ko woon a fayee noonu noonu. Loolu moo taxoon moo am li nga moo nekk ay retard de paiement. Léegi mbir mi ay retard la woon, loolu moo war a doon rapport bi justement pour leeral mbir mi, mais nekkul woon li nga xam ne moo nekk mbirum détournement bi ñuy wax. Moo tax boo xoolee ñu ni dafa am un fait nouveau, ñu ni document boobu noonu moom la ñu jox ki nga xam ne moom moo nekk document bi ñu signé en 2024 te Cheikh Diba signé ko. Moo tax ñu ni fait nouveau. Loolu moo waral boo xoolee Mame Mbaye Niang porté Yacine Fall plainte ak Cheikh Diba pour li nga xamante ni si moo nekk usage et usage de faux pour li nga xam ne moo nekk ay documents, pour dire simplement que ni il n'y a pas de fait nouveau ci li nga xamante ni si moom moo nekk ce rapport Prodac la. Alors beneen bi des mooy ki nga xamante ni moom la ñu tëj 18 mois ba génne ko, moom mu nekkoon directeur ci li nga xamante ni si moom moo nekkoon Prodac jamono boobu. Moom ci boobu moo bind le projet Prodac. Gis nga ni Promoron nekke bébé wala nekk doomu ki nga xam ne moom moo nekk le directeur Mamadou Djigo, noonu la Prodac nekkee li xamante ni si moo nekk doom, ndax moom moo toog bind ko, proposé projet bi, teg ko mu nekk projet boo xamante ni si bu leer nañ. Te kooku noonu ci ay jamono moom moo nekkoon directeur ANA ci jamonoy nguur gu président Macky Sall. J'espère que bien di nga comprendre ki ma wax. Et là bis bu ñëwee fi l'exclusivité, on l'aura sur Live Sénégal TV, ngeen comprendre exactement li nga xamante ni si moo nekk les plans et les manœuvres yi nga xam ne gars yi teg nañ ko justement pour bëgg a mën a teg l'affaire Prodac ngir nësaxal ñëpp ñi nga xamante ni si ni pour politiser, pour jaay, alors que ce dossier là c'est que de la pure politique. Beneen bi des mooy que ni ki jàppoon ba génne ko moom, normalement bi mu demee woon DIC, maanaam foofu la mbir waroon a jeex, parce que leer na leen ni bi ko DIC dégloo ci dañ ko waroon a bàyyi, ndax leer liñ koy li ñuy jiiñ ci mbir mi demeewut noonu, amul benn détournement boo xamante ni si def nañ ko ci Prodac. Du Pape Malick Ndour, du Mame Mbaye Niang, du moom ñu tëjoon, du kenn ko nga xamante ni si def nga ab détournement ci li nga xamante ni si moom moo nekk wàll woowu. Moo tax mooy l'affaire Pape Malick Ndour li ci wundu du lenn lu dul acharnement et une volonté manifeste justement de vouloir liquider un adversaire
Et puis li nga rappelé sax, pour man boo koy wax da ngay wax ak ñoo xam ne dañuy dégg. Xam nga li nga wax nii, Pape Malick daf ko wax, affirmé ko, mais taxut gis nga kaso la ciy jëlee. Maanaam argument bu yóbbu boromam kaso fii laa ko gisee. Beneen bi, bi nga waxee ne intention procureur daf ci bëgg a tegaat beneen dossier am déet, boobu na bind réquisitoire supplétif wax ne Pape Malick dañoo am ci moom yàqin ne dañ koy toppee lii ak lii, mu dindi bracelet ba noppi, bu gisee leneen mu takkalaat ko bracelet yóbbu ko kaso. Loolu yoon may na ko ko, mais mënoo tey am niser ne maanaam maa ngi bëgg a ñëw ubbi beneen dossier, bàyyi ko bracelet, da nga koy dindi ba noppi door a def supplétif, door ko yóbbu kaso. Loolu mooy dëgg.
Non, bien sûr, loolu.
Loolu mooy dëgg quoi.
En tout cas, ce qui se passe dans ce pays, c'est inédit. Li ma lay faral wax, c'est le régime des illusions, et c'est le régime des inédits et le régime des hors-loi. Parce que aussi quoi qu'on vous dise mooy ne les faits sont là. Nit boo xamante ne si bi ko wooyee indil na la tous les documents yi nga xamante ne si mooy leer ni koppar bi fii la dugg, nii la jaax, nii la demee. Man je pense que Cheikh, kenn du jël benn projet bind ko ba mu nekk. Cheikh, yow loo jël sa projet bind ko mu nekk ba mu jekk mu baax, nga proposé ko patron kër gi, mu validé ko ba nga commencé ko dund, nga xëy di ko naxasal ak di détourner ay koppar. Loolu moom gëm naa ne maanaam nit bonewut noonu ci am réewam, loolu amut fenn tamit bone woon noonu ci sa bopp. J'espère tax na au moins di nga bàyyi xel ñi nga xamante ni si ñoom ñoo la jàpp la boog tey ñoo nga bëgg a dugal ci projet bi. En tout cas daal man li ma ci bëggoon a leeral wàllu woowu la, et je pense que les Sénégalais comprendront li nga xamante ni si moo xew ci dossier bi. Nga xam ne lii nii, man li ma gëm mooy que ni c'est juste de l'acharnement et c'est de la pure politique boo xamante ni si def nañ ko ci dossier bi. En tout cas tooñ kese la.
Pape Malick Ndour moom, quoi comme doon koo tooñ, te man li ma gëm mooy que bis bu demee devant le juge, dañ koy bàyyi mu dem ñibbi, comme ni ñu bàyyee ki nga xamante ni c'est récemment bàyyi nañ ko mu ñibbi ci ay njaboot, Mamina Daffé et entre autres. Et j'espère que justement lii moom day nekk loo xamante ni si dañ koy régler une bonne fois pour toutes, mu jeex ci réew. Bu fekkente ni ce régime là amoo leen lu ngeen liggéey, amoo leen lu ngeen def, vraiment vous n'avez qu'à rendre le tablier bi ngeen mënu, ngeen ni mënatu leen.
Dafa fekkoon dette, remboursé dette bi, ñu jox ko 49 milliards pour mu dara def ay dag, mais ñoom tudduñu loolu. 29 milliards la ñuy tudd, mais fi mu am succès, ñoom tudduñu ko.
Non, tudduñu fi am succès, parce que pourtant 29 milliards yooyu noonu, ñoom moom bi ñu ko wàccee, bi ñu xam bi ñu wàccee Mamina, Pape Malick yaakaar naa moom moo ñëw. Léegi moom bi ñu ñëwee dafa ñëw continuer. Xam nga, l'état c'est de la continuité. Doo ñëw fekk ñu teg ay programme, nga dikk di ko sa faañ naa dama ko jël. Loolu ñoom rek ñoo ko def. Ñoom ñëw fekk ñi nga xam ne moo nekk les bateaux industriels di napp ci géej gi, ñu ñëw dàq leen ci biti, ni leen yéen dootu leen fi liggéey, Macky Sall da leen a jaay géej gi. Ñoom ñoo ñëw fekk ay nit yu liggéey FERA di liggéey pour oto, ñu dàq leen, ñu leen yéen clientèle politique moom lañ fi indee. Mais kii bi Mamina jugee, yaakaar naa Pape Malick Ndour bi mu ñëwee, moom dafa ñëw continuer ci même logique bi, continuer li nga xamante ni si moom moo nekk liggéey bi. Après Mamina moom dafa dem ci yeneen dëkk yi nga xamante ni si fa la doon.
Koo xam ne Pape Malick nee nañ ba ñaari yoon dañ gis.
Fa la doon liggéey, voilà, mosuñu gisante.
Waaw.
Passation de service ak li nga xamante ni si moo nekk moom moo nekk téléphone. Tey ñu on dit que ni waaw, nit ki am droit pour continuer ab travail. Imagine toi tey moom bu dikkoon dagg tous les contrats, mu dikk yàpp lépp lu Mamina defoon, est-ce que moom dina am possibilité pour liggéey? Loolu moo waral ñoom ñu tey ñu dikk ba tey ji mënatuñoo liggéey, ñu changé liggéey. Non, vraiment c'est grave ce qui se passe, hein. Alors.
Jàppal ma ko balaa muy maam, ma ne jàppal ma ko balaa muy maam quoi.
Alors sa jàngat si li Pape Malick Ndour? Non, c'était juste lu ma bëggoon a leeral benn mbir rek. C'était juste, hein, parce que aussi li ma lay wax ni c'est quelqu'un boo xamante ni si il a ku liggéey Prodac, moom laa waxtaan mu leeral bi. Mais aussi il y a beaucoup de documents yu ko firnde et j'espère que l'exclusivité on l'aura. Non, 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 c'est pas ça, l'exclusivité là on l'aura ici. Cheikh, allez kii.
Man moom kaaw Pape Malick Ndour daf may yéem, parce que man benn dossier ñaari kaso laa musul gis. Ah, benn dossier ñaari kaso, takkale balaa bracelet électronique, jël la def la mandat dépôt, bàyyi la prison. Loolu ñi nga xam ne ñoom ay dañu am xam-xam en matière donc de justice tamit war nañ génn leeral ñu ci, parce que li ma ci xam sama xam-xam bu gàtt mooy bracelet électronique moom kaso la déjà, kaso la pour nga toog sa kër. Kon su fekkee da nga dem ba nga xamante ne yow jël nañ la yóbbu la prison, bracelet électronique donc amatu fa place. Lii nag dama xamul lan la, mais man nag am na benn jàngat bu ma ci am, parce que on a constaté que Pape Malick Ndour bi ko juge bi nga xamante ni juge d'instruction bi moom moo ko takkal bracelet électronique, mu dem toog këram. Procureur toog ba mu yàgg mu autosaisir, interjeté appel au niveau donc du Cour suprême.